Lu jiitu loolu, papay Ameth Ndiaye ak magu papay Ameth Ndiaye dañu cëpp gaaraas Dakar, jël seen téléphone woo ma, woo ndeyu daara bi ni ko ñëw nañu Cees, sa kër fu mu toll. Maire bi togg añ, defar ay néegam, lalal leen, yaakaar ne am nay gan, defar Ameth Ndiaye ba mu jekk. Taxi ba njëkk a gaare ca buntu kër ga, doomu maire bi ni Ameth sa papa ñëw na. Ameth Ndiaye dafa yuuxu. Ñu ni ko non, kii du sa papa, ay gan yu ñëw di seet si maire bi la. Na ñu toog ba tey di xaar. Téléphone maire bi sonewaat, malheureusement ñu woowaat ko ni ko léegi xam naa duñ mën a def tout droit ci kër gi, dañuy dem ca daara ja. Loolu xel nangu na ko, ndax am na ci xeet woo xam ne seen kilifteef dañ koy sàmm ba tey. Xëy na mënuñoo jéggi seeni wëlëre wala seeni dëkkandoo yi ñu xamoon démb avant maire bi di ñëw kër maire bi, loolu xel nangu na ko. Waaye bu ñu demee ca daara ja ba waxtaan ak sëñ bi ba nu tàppante paso, lan lan war a def? Man jàpp naa ne ñoom ak sëriñ bi ñoo war a def déplacement ñëw kër maire bi, gis see fa seen doom. Papa Ameth Ndiaye kër maire bi la war a gisee doomam, moo gën a rafet. Waaye dañoo toog ca daara ja. Bu leen fàtte ne daara ja femme bi duggoon ca live ba ma nga fa. Lan moo ko fa indi, kan moo ko woo? Waaye loolu waxtaanu seen biir néeg la. Ñuy waxtaan di waxtaan, ma woote man woo papay xale bi ni ko fu ngeen ne? Ñu ne ma ñun dañoo mujj def tout droit ci daara ji. Ma ne ko ah, man de yéen laa doon xaar. Ana maire bi? Ñu ne maire bi ñun gisaguñ ko. Man leen nu ngeen di def ak kayit gi? Ñu ne Sekk loo munti dégg kayit gi moom bu ko jox kenn. Papa Ameth Ndiaye wax ak man de, loo munti dégg Sekk kayit gi bu ñu ko joxal kenn, ndax ñu ngi waxtaan, bu kenn rucci ko ci mbooloo mi fekk la foofu nga ko jox kayit, kayit gi téyel ma ko. Loolu nag ma ne attention, kon yaa sëb la li ko bën a ngi ci biir. Gars yi tappate leen live fi ngeen partagé ko, tappate leen live fi ngeen partagé ko s'il vous plaît, tappate leen live fi ngeen partagé ko, tappate leen live fi ngeen partagé ko s'il vous plaît. Ñu dem. Papay Ameth Ndiaye, magu papay Ameth Ndiaye ni ma kar téléphone ni ma Sekk, ma ni ko ah, ma ni ko am na ku ni ma naa ko wax fu ma nekk mu ñëw jël si kayit gi. Mu ni ma déedéet, kayit gi bu ko jox kenn de, ñu ngi waxtaan te noppeegunu. Waaye jotaay boobu néegu ndey la ak néegu baay bu dëngoo bu yàgg, bu réeroo amoon seen diggante bu yàgg lu mat 10 at, lii feeñ ci ñu daje Thiès, ndax Thiès la lépp xewe. Thiès la Ameth Ndiaye dàq mbaam mi, Thiès la Ameth Ndiaye feeñe, Thiès lañ ko wutale terrain, Thiès la journaliste bi nekk, Thiès la yaay daaraam nekk, Thiès gii la mbokkam yépp ñëw fekk si ko fi. Waaye ca daara ja la ndaje ñoom ñépp. Ndeyu daara jàng ca këram de, kenn woowu ko ci jotaay boobu, ma nga ca këram toog moom. La ñépp déggandoo. Béy di tee leen ci mbiram ndax Yàllaa ko war a wane. Maamam nee na bi yaayam génnee àdduna ba ñu dem ba delsiwaat, mu laaj ko nijaayu xale yi ni ko ana samay doom? Fekk yóbbu na leen daara, waaye wax ko yóbbu na leen daara, dani ko bu dee man la doo xam say doom fu ñu nekk. Waxi meer bi laa leen di rappelé.
Allo.
Bu dee man la sa doom, say doom, parce que bëy di nee naan am na rakk bu jigéen, mais bëy di am na naqaru àdduna torop.
Waaw, baax na, dañu bàyyi ba kanam si seen après dinañ la
Xale la, gisul yaayam, rakkam ju jigéen ji mu bokkal benn ween gisu ko. Maanaam bëy di yaayam daa génn àdduna rek ñu foqar ñi ko moo papaam ak rakkam ju jigéen, comme li maire bi wax rek buñ ko jàngatee. Indi ko daara.
Oui, ça va. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Baayam man mereetuma ko bu fekkee mbir mi nii la tëdde.
Ñu ngi jàmm waaw. Waaw.
Sa doom dem nga ne fu foo leen yóbbu sama doom, ñun la bu dee man dootoo ko gisati, mu dem toog di nag waxi Yàlla.
Waaw, mais moom laa may live nii quoi, mais bi moom laa doon.
Moo tax lu waaye muñ mu jeex.
Benn kursu mbaam rek am, benn kursu mbaam bu reetaan lu mbaam ma bañ wane xale bu réer 10 at, wala xale bu ñu dencoon 10 at, wala xale bu ñu tàggale woon ak baayam 10 at. Waaye Yàlla dimbali ko mu dajeek yaay ju baax, mu uufoon ko, yiiroon ko. Kon feeñu Baydi gii.
1000 francs yaay Ameth Ndiaye suba ñu jëmbatal ko salon à coucher.
Feeñu Baydi gii, dimbali leen ma ci ngir Yàlla ak yonent bi. Am na parcelle ba pare, numéro baa ngi noonu. Xoolal gaa yi, nan ko defal fondement terrain bi, may yaayam salon à coucher. Maam Ndiaye Savon, maa ngi la gis nga estati xale bi, dugal ko sa TikTok, def ci lépp. Modou xarañ loo lillaahi wa rasuli. Gars yi, wéet naa ci xeex bi, kaay leen ngeen jàppaleel ma Ameth Ndiaye ak yaayam ji. Parce que tamit man am na ñu may woo di ma menacé, ñi may woo di ma menacé famille yaayu Ameth Ndiaye la. Kenn kaa nga bitim réew, ay audio dinaa leen ko tegal li ma ci wax. Te am na genn kàddu goo xam su ma koy dégg sax dama naan lii soxor la wala lan, maanaam naan këyit gaa ngoogu jox leen ko bàyyam mu lekk ko, këyit gaa ngoogu su ngeen mënee ngeen jox ko bàyyam mu lekk, ñun ngeen génn nu ci. Xeetu audio boobu, yow sa doom nga bokk ak yaayam, yaayam génn àdduna bàyyi la ak njabootam, donte da nga am lu la ca metti sax, waroon ngaa xool xale yi nga toog yiir leen chaque une semaine nga dem ca fanu ne. Bàyyu xale yi bu fa demul sax, yéen a leen war a soññ. Waaye mu feeñ, ma laaj leen bàyyam, nga ne ma bu ma wax waxi kooku ab dof la. Man maa ngi soog a xam lu tax Duwa ak magam ji ñëw Cees bëggoon a gisanteeg man ak Awa Mbaay, may ñu ko fa mu yàkkee nàkkam, ndax dañ ni ko yow moom kayit gi lu mënti xew doo ko jëli, kayitu parcelle gi. Ci gàttal, kayitu parcelle bi am na ñenn ci waajur yi genn wet gi gu bëggoon a jël terrain bi, kon gu bëggoon ñu jox ko parcelle bi. Waaye maam maa ndak dal la gis nga kayitu Baydi gi, Ameth Ndiaye kayitam gi dinaa waxtaan ak yaayam, waxtaan ak baayam, sëriñu daara bi bu ko neexee dinañ waxtaan, ndax dakkal na appelam ak man. Sama communication ak moom dakkal na ko. Waaye su bëggee dinañ waxtaan. Kayit gi nan ko jël yóbbu ko ca banque ba, dencal ko fa Ameth Ndiaye ba mu mësër jëlal ko boppam. Kayitu terrain bi Ameth Ndiaye moom parcelle am bee, nit ñi ngir Yàlla ak yonent bi, numéro banque 78 100, ibbi naa sax benn cagnotte ci via lan Kopar Express. Mu ngi sama bio TikTok. Sénégal, sotle leen ma ngir Yàlla, sotle leen ma ngir jëmmi Seydina Mohamed. Jirim la, jirim boo xam ne rakkam ju jigéen sax xamuñu fu mu ne. Sama yoon newul ci kenn. Baydi ak ndayu daaraam ji nan ma dimbali ngir jëmmi Seydina Muhammad, ndayu daaraam ñu defaral ko salon à coucher bu muy tëdd. Baydi nan ko fondement këram gii, ñu jël kayit gi yóbbu ko banque. Mami Linguère. Mami. Salaamaaleykum.
Woo naa sànq sama kii nu mu tudd sa ko
Seck, doxalal, maa ngi lay jël léegi. Seck, maa ngi lay jël, damay wax téléphone, maa ngi lay jël léegi. Doxalal, maa ngi lay déglu.
Ma ni waa Sénégal.
Waa yaa boy waa.
Nan ma dimbali ngir jëmmi Seydina Mohamed. Nan ma dimbali ngir jëmmi Seydina Mohamed. Yaayu Ameth Ndiaye am salon à coucher. Ameth Ndiaye ñu fondement ko terrain. Am na ku ma woo tey, xol bi jeex lool, mu ni ma may naa ko 20 tonnes ciment. Saliou Global Business envoyé na ma njëgu une tonne ciment. Am na jullit yu may envoyé benn benn, waaye gars yi xeex la leen ñu ci jirim bi. Daa bañ a dem. Xeex la leen ma ci jirim bi ngir jëmmi Seydina Mohamed ak ndeyu daaraam bii. Jàpp na sama loxo ba mu dugg néegam, ndeyu daaraam bii ñun ñëpp nañ ko xeexle. 10 at la nekk ak xale bi. Te buñ ko taxawul, heureusement ba maamam ji ku dëggu la. Ndax pexe yépp bu sotti woon, am na kenn ku ma woo ci mbokk gi ni ma dëkku maamu Ameth Ndiaye dafa am gàmm gu fa am, bu ñuy dem duñ fi bàyyi xale bi. Waaye pexe yooyu sottiwul. Ndax lan? Sama yuuxu bii ma nekk ci internet bi.
Damay xaar seen compte bi, yow bu dee da ngaa bëgg a jaay direct bi, après yow maa ngi ñëw si. Waaw.
Numéro baa ngi noonu. Gars yi, yaayu Ameth Ndiaye nan ko dimbali. Gis nga démb, yaayu Ameth Ndiaye yaakaaram dafa tas démb. Dafa togg añam, sóor ceebam bu doy, jël benn néeg boo xam ab pantere la, taal fa cuuraay, teg fa matelas. Ba tey ganam yi dugguñu fa, ba tey ganam yi añuñu añ boobu. Kan moo leen dévier? Yow nit nekk sa kër 10 at, 10 at, papa ñëw di ko seet si. Waa dëgg la, ku dem say bokk waxtaan ak ñoom ba pare, ñëwal ci ki yoroon sa doom. Sooy gis sa doom ci ëttub Awa Mbay la jekke woon. Xaw ma lu la dugal ci rafetal gii ba jural la lii, waaye jaru sa der nag. Xam nga kan moo ko ragg tey? Maire bii dugg ci live bi taleeral ñu. Bay boo nga sant ko bu baax te gërëm ko. Nit da ngay mën a jël say responsabilité. Am na fu muy toll, yaay taxaw nag assumé nga wax. Yow sa doom nee nanu dangaa ñëwoon di ko laaj te ba muy gone, ñu ne la xale yi xamuñu fu mu ne, bu dee man la doo ko gis. Nga dem ba mu feeñ ngay laamisoo. Looy laamisoo? Ameth Ndiaye bu du woon Ndanane TV, kon ba tey rek mu ngi dundi kumpa. Jaraa bot Ndanane TV, équipe bi ma àndal, xale yooyu nga xam ne ba tey jii may wax ak yow ñu ngi nii ci bureau bi, ñii di tapoter, ñii di partager, ñii di defar. Ñi ma sekk ñoom ñoo ma gën a poussé ci xeexu Ameth Ndiaye bii. Te nag dama leen sàcc wax leen benn mbir. Am na yu sew a sew a sew yu nekk ci biir yoo xam su ma leen ko waxoon seen loxo dar seen gémmiñ. Xeetu xëblee ngi ci de. Waaye ñu sëñ maam Cheikh Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mooy sunu sëriñ. Sëñ maam Cheikh Fall mu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mu sëñ Ablaye Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, ñun mooy sunu sëriñ. Ëf du ñu daax. Xale bi la ñuy taxaw pour soutenir ko. Xale bi la ñuy taxaw ngir jàppale ko, te tey jii sax laay soog a tàmbali tey.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mami awma tuuti.
Wooy, alhamdulilahi rabbil alamin. Parce que Momo dafa xëy tey ci suba, Momo ngi ci biir sax nag.
Waaw.
Fekk dañ lay wax jërëjëf, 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 di la wax massa coono, di la wax ne yaa rabbi mi nga xamante ne moom rekk mooy benn buur bu màgg bi mën a fay, Yàlla na la fay sa coono bi. Sekk loo jëmbat di nga yendu ak keram ba mu des doomu aadama. Loo jëmbat rek di nga yendu ak keram ba mu des doomu aadama, ndax nit amul jërëjëf. Te dama naan man fi mu toll nii dama commencé di gën a tiit. Xam nga lu may tiital? Mooy dafa mel ni léegi bëgg lu baax mooy coono, mais fekk yaa ngi bëgg safaan doo am coono, doo am stress, kenn du la lijjanti. Ndax dama yaakaar ne yow fi mu toll nii dangaa mérité woon tey Ñun ñëpp ñu àndandoo ne la jaajëf jaraa boot, comme ni ko lébu yi di waxee. Waaye nag lu mu ci mën di doon, da ngay am ndama. Li tax bi ma duggee may reetaan mooy Momo daa xëy yee ma tey ci suba teel ne ma baal ma àq, te maa ngi lay baalu di baaluwaaleel Sekk ak dërëm ma ko fekke woon. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax siguñu woon nga ne doo baal ndaw si ndax du ko baax. Ma ne ko ngeen tëye ma di ma baab, di ma baab, di ma baab, di ma baab, te bu ma ko yëgul woon it du ma ko wax, dama ko yëgoon rek moo taxoon ma ne woon baal naa ko, waaye xamoon naa ne du koy soppeeku ndax nit du am ñaari jikko.
Dugg na kër maire bi ba génn fa te nuyuwu ko.
Waa déggoo li ma la wax, c'est-à-dire moom qualifié nañu fi mu ñu bëgg a qualifié ba pare. Ni mu ñu ramassé keroog noonu la continuer, dafa xam ne mami du ku ñuy affronter rek mu reculer, mais lim ñu doon wax yépp gëmu ci dara. Te yow sa bopp leeraloon naa la que ne gëmu ci dara, te moom moo xam ne li mu doon wax gëmu ci dara. Moo tax tey moom moo xëy ne ma baal ñu àq maak Sekk ak ñun ñëpp, parce que xamoon nañ ne lii la. Gis nga vidéo bi ma def ne lu sotti am boroom. Wallahi lazim, lu sotti am boroom. Man Seck ba léegi dama continuer baaram yi ma bokkal plateau, dañuy waxtaan ci santé mentale. Barki démb mu ne dafay jël benn affaire mu tënk ko, mu ne xoolal tey Ahmed Ndiaye mi nga xam ne dafa jëloon yaakaaram yépp def ko ci mbaamam mi, jóg jël mbaam mi dem na day jongante ji. Tey perte boobu mu naroon a perte tey, mënoon na ko topp ba illaa yow mi dini, ndax mbaam mi dawul ci course bi. Loolu mënoon na ko topp ba li nga xam ne daf koy perteloo estime en soi su màggee. Ma ne ko nag kaay ma wax la la ci xew lépp, ci laa la sax jaajëfale yow mi ci télé. Ma ne ko kaay nag ma wax la la ci xew lépp. Ahmed Ndiaye binduwut, Ahmed Ndiaye demut heure, Ahmed Ndiaye bokkutoon ci course ba. Borom bi la neex mu waroon ko feeñal, feeñal ko mu jaare ci Sekk Ndaanaan. Gis nga li ma la wax keroog ne la du ma gërëm ki xamb taal bi te ki taxani woon toog, du ma ko def. Man su may gërëm yow mii laay wax ak ndayu daaraam ji. Ma ne leen man duma ca dara, dama demoon pour jàppale ji Seck ndax sama frère la, nit ku baax la, te man ku ma xam-xam ne ci social kese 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 laay dox ak ku ñuy néewal doole. Mais trop c'est trop. Gis nga kayit gii fii nga ko teg nii ci sa bureau bii, bu fi génnee na dem ci ruq boo xamante ne yaa ko fay teg, bu fa jógaatee sa loxo bii moo ko fiy jële. Bu ko jox ma Jean, bu ko jox ma Paul, téye ko ba pënd bi wuri. Parce que nag actuellement mbir yee jaxasoo. Gis nga bu terrain bi amul woon, million génnul woon, coow du am.
Déedéet.
Bu fekkoon ne da ngaa feeñal Ahmed Ndiaye ay 50 francs di génn ki 100 francs, coow du am. Gis nga dafa am lu ma wax moom moo tey ci suba, ma ne ko yaayu daara ji du nit ku ñàkk fayda de.
Daaw.
Ma ne ko dafa diiñ te am personnalité te xam ne xale du ko fekk ci biir nit di ko affronter muy tontu. Ma ne ko waaye su ko fekkee këram dina gis buy te dina dégg buy. Ndax nag dem di àkki nit ki ba biir këram, trop c'est trop. Te xale bi ñu ngi koy subir loo actuellement ay traumatisme yoo xam ne daf koy topp ba keroog muy nekk mag. Daf koy topp parce que déjà nga ñàkk sa waajur, moomoo ngi nii fajar teel la xëy tey di ma baalu ak nga ñàkk sa waajur ci bi ngay xale. Man mii di magum jëmm ñàkk sama waajur ci septembre bi daf ma topp ba léegi nii nii nii. Yow ngay xale bu ndaw ñàkk
Tapote leen ngeen partagé, waaw.
Ngay xale bu ndaw nga ñàkk sa yaay. Ngay xale bu ndaw ñu séparé la ak sa sœur. Ngay xale bu ndaw sa famille yaay di defanteeg sa famille papa.